Yi nga xam ne dañ koy daan sànni ca sën ba, ca waasintóor yi di ko tuuraale, kenn daw ko nangoo kii, te xoolal li ci nekk lépp nag. Kon lu jar na nag ñu jàngaat, jar na ñu tegaat nit ñi, jàngalaa leen gàncax yi suñ bëggee wér. Te képp kuy dunde gàncax di fajoo gàncax, lenn lu lay teree wér amut, da ngay wér pelet. Feebar yi yëpp mën naa ñàkk, nit ñi ñoo ci nangutu jóge te nangu ñoo fajo. Man su ma toogoon fii di jàng di wax ñi faju ci gàncax yi ci njàngale mi ñuy def, kant bi mënuma koo lim. Xoolal feebar yi gën a métti tey, kyste bii nga xam ne tey dangay dem hôpital ñu opéré ko, te opéré bi garanti wut, muy góor mu jigéen o garanti wut. Buñ ko opéré mën naa ñëwaat, gis naa ñu ko opéré ba noppi mu ñëwaat, te boo naanee garab yi koy faj ba mu wér doo ko gis. Te xasum mépp ren yoo rek nga dellu ci na nga meloon, mu raxas kyste ba mu set. Li ma wax ni weer wi rek am na ko ci faju ba set. Waaw, taxaw di am doom ba yàgg nga taxaw, ana xasum sump, ana xasum xoos wala reeni xoos, nga dellu di amaat doom, ñu ne wocc ko fi. Ana manqué ay walax njaan tey góor ñim daal liñ baree, ana koko, ndoxum koko, ana reenu déemu bukki, xoolal xale yi sawlal, ana reen déemu bukki, yépp ñu ba ko fi. Yoo xam ne amul benn Yàllaa ko saxal dara, kenn jëmbatu, kenn suuxatu, nga dem dagg ñëw faju wér, ñu ba ko fi. Lii rek la. Kon doomi naajo yi maa ngi leen koy fàttali, lu ko gën ci yaram doomu aadama bariwut. Ni ma ko waxee woon sànq, ku bañ problème mu baat yi di dal nit ñi dee ko yëy. Ku amee xol bi metti mbaa res wuy metti mbaa prostate, dee ci ngëb, def ci ndox, baxal ndox def ca, bàyyi ko 10 minutes ba 15 minutes, nga xent ndox may def ci kuddug lem mbaa kuddug diwu olif, naan suba ngoon nga wér. Garab yi moom dañuy faj, ñoom newul fi di dànk wala di wàññi met, déedéet, dañuy faj te nga def ko traitement. Bépp garab goo jël tamit da nga koy def traitement, bu ko jël ñaari fan ñett rek ba, déedéet. Waaw, xoolal tey nit ñi li ñuy jàmbat ci problème mu kër yépp, nga xam ne problème mu kër yi ni mu yaatoo, yor soxna Yàlla dogal mënoo ci dara, néew doole yi, ndax li koy ni mooy li ñuy lekk baaxut, li ñuy lekk lépp diwu koy togg, yenn yi machine a koy togg, ak produit yi ñuy lekkaale day yàq nit ñi ba nañ mel dootuñ ko mel. Te ca ginnaaw bi fi dund gu baax gi nekkee, nit daana yor ñeenti soxna du am benn problème ci wet googu. Te tey doomi naajo yi ak rees kuy lekk xaal baneen boobu tey baneen la, lekk xaal ba noppi yàbbi doom yi, doomi xaal kooku moom fa la dellu ginnaaw yam, lekk xaal di yàbbi doomi xaal ak doomi xaal ni mel ci bët. Waaw, kombar doomam yooyu ak doomi naajo yii, nit du ko jëfandikoo mukk di am problème mu kër. Waaw, jafe-jafe sëy yii déedéet. Wala gis nga gàncax yi boo gisee mu baax boo koy lekk, ndax day am ay xeeti feebar yoo xamee ne mën naa toxoo ci sëy dem ci góor ba mu dem ci jigéen. Booy lekk yooyu nag, yooyu lay dindi. Nit dana am kàttan sax dem ba yàgg mu néew, ndax lu ko war a mooy dafa am feebar bu ko dugg. Xeeti garab yi, meññeet yi, loola la ñuy kal ba du am. Moo tax Yàlla du def dara ci neen, lu mu def rek xekkam la, am na lu tax. Waaw, illa bi qadrin maxlum, nit rek mooy def, mais Yàlla moom lu mu def am na xekkam bu tax mu def ko, du bind dara ci neen. Doom yi ak xob yi ak reen yi defu ko fi noonu, dañu ne ci suuf si di dem. Comme ñun Sénégal ni ñu ko gëmee noonu, nga xam ne ñun jàpp nañ ne moom suñu hôpital yi moom, te fi mu ne dañu leen a waroon forcer ñu boole ko ci di ko faja nit ñi. Demal Siin, demal faneen, dañ koy def, te ñun fii kenn xalaatu ko. Te moom même docteur yooyu dañuy faj nit ñi ci seen garab yi ba noppi tourné dem di fajoo gàncax yi. Xoolal laaj, waaw, xoolal laaj tey, xoolal naanaa, dégg nga, xoolal yooyu ni ñu baaxee. Problème bi am dana ñëwaat ci geneen gàncax incha allah. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom mu defal ñu ak wér, defal ñu xéwle ki taraaga, te musal ñu ci mboolem lu yàq doomu aadama, mbaa lu yàq ak ngëm, mbaa lu yàq ak njulit. Di yeesal sama jébuluwaat bu baax a baax nag, ak sama taalube, sama cofeel, sama mbëggeel ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, te ñaan Yàlla mu rey ñu ci mbëggeel googu, faat ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.